Dafa nekk benn sport boo xamante ni dafa diis, dafa diis, dafa diis.
Mais affaire bi diis na de.
A ceinture nag nii lay mel, borom doole rek a koy téye.
Ok, waaw, noonu la fa demee. Ok, ayca Ndiol.
Donc daanaka mooy li ma doon wax rek. Jamaïcain suñu frère la. Dégg naa mu ni moom tam dafa commandé ceinture. Donc sant Yàlla rek.
Ok.
Yëf yi moom liggéey bi yaatu na. Ku commandé ceinture yegg seegul, Yàlla na yegg si avant combat bi. Sinon xam naa day ñëw sàcc sama bas, parce que man sama bas une semaine après la.
Ok.
Te xam naa ni moom nañ ko ñaanal daal basam yegg si.
Ok, dañu génn tuuti dellusiwaat ci face to face bi, sa diggante ak Mansour Ba lan la?
Mansour c'est un frère. Kooku sama frère la. Kooku vraiment papaam di père ba ñu koy nuyu. Biñ ñu boolee ba léegi jàmm rek la ñu sekk. Te comme li ma ko yàgg waxee rek, su bëggee dara ci man moom dama koy woy yombalal lépp. Moom tam la même chose, su ma bëggee dara ci moom aussi daf ma koy yombalal. Donc damay fàttali rek Franc bu muy bëree contre Forza, bi ñu toogee ci plateau bi, père ba déclaré waaw son prochain combat yaa koy tëgg, loolu des na ci yow, lu la neex defal. Man ko ah alhamdulilah jërëjëf. Léegi nag ñu ngi koy wutal ak.
Ok, mais Franc moomu ba tey dafa naqaree wutal adversaire. Lan mooy problème bi? Ñi mu bëgg ñooñu dañoo aju, moom ñi ko bëgg moom mu aju.
Franc mbër kaamil la nag, c'est un très grand champion. Il mbër bu mag, muy mbër bu nekk ci devant bi. Vraiment c'est un lutteur boo xamante ni gars yi war nañ ko jël. Waaw, ku ko bañ nag xëy na da nga xam ne da laa mën.
Ok, am na solo. Dañu gis benn mbër fan yële passé daan ñenn ci ay safam ak moom sax dàqul lool, muy Alioune Seye 2, combat am ak Franc. Ana tey Gaston Production lan lañ ci wax?
Gaston Production waxul ci combat boobu. Moom wax dëgg Yàlla waxuma ci combat boobu. Xëy na am na ñu mu neex, mais man boog neexaguma.
Ok.
Waaw, man moom vraiment nee nañ kuy dugg marché moom yaay xam li nga bëgg togg. Waaw, kon nag suñu demee ba taxawal combat am, su dee ñoo koy taxawal, incha allah di ngeen dégg kan nañ ko jox. Su dee am na beneen promoteur bu ko mën a jox kii tamit, Alioune Seye tamit, tant mieux.
Alioune Seye.
Moom moo ciy gagné rek. Su boobaa mën naa jël avance foofu ak beneen avance de noonu. Léegi ko deux trois avance dafa xew.
Ok, am na solo. Même dafa am beneen adversaire boo xam ne ñoom tamit ñoo bokk yoonu làmb. Franc mi ngi ñëw 2011, 2000 astafurlah, Coens mi ngi ñëw 2011, Franc ñëw 2013. Combat boobu bari na amateur yu koy wax, jombul sax yëgsi na ci yéen promoteurs yi, da dul seen choix wala da ngeen koy dox ci suuf?
Non, combat boobu su ko mbëri yombalee ñoom ñaar ci seen wàllu bopp, suñu raisonnable, combat boobu mën naa taxaw.
Coens Franc.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Ok, lamb la.
Loolu làmb la te je pense que amateurs yi bëgg nañ ko. Donc mais tamit comme ni ñuy faral di wax rek, tollatuñu fu ñuy rayee suñu bopp ci ay affaire cachet wala affaire yooyu. Lu ñu gis lu raisonnable rek dañ ciy nekk.
Ok.
Maa ngi dégg sax fan yee Siteu di laaj benn somme boo xamante ni ah Yàlla na am promoteur bu ko ko jox rek laay la ko laa koy ñaanal.
Ok, am na solo. Daa mel ni da nga sax xamee sama lanca, parce que gis nañ ne fan yi passé Siteu bëri na ak Lac de Guiers numéro 2, làmb ja jeex, Lac 2 am victoire ci kawam. Ñu fiy coow combat Siteu ak Balla Gaye numéro 2, coow li nag bëri. Ana tey yéen promoteurs yi fan ngeen toll ci combat boobu?
Non, Siteu man li ma koy conseillé, na ki ka fay lu baax na jël. Ndax xaalis yombul. Fu ñu koy jëlee dafa metti lool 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 lool. Encore une fois, bu ñu foog ni que stade bi day fees rek ni mën nañ fay mbër mi. Loolu stade lu mu fees fees fees, xëy na benn mbër bi nga ciy fay.
Ok.
La ngay fay beneen mbër bi da nga koy uti. Te du ñëpp a mën a am yenn sponsor yi. Du ñëpp a mën a am yenn sponsor yi. Man daal loolu laa koy conseillé.
Ok.
Waaw, xam nañ cachet bu mu juge. Liñ ko ci tegal na jël bëre.
Ok.
Ndax defe naa ci defet sax la juge.
Waaw, par avertissement.
Waaw, donc luñ ci teg tuuti rek, su ma doon Siteu damay jël combat bi.
Ok.
Waaw, ndax mën na ci leneen, mën na ko cee fekk ci cachet buñ koy fay. Am na yenn combat yoo xamante ni soo ko jëlee ci benn cachet, jàpp njàppal yi ñu lay jàppal wala ñi lay kii, daanaka li nga laajoon sax dana la fekk si. Donc bul xaar lépp ci promoteur bi kase.
Ok.
Waaw, parce que combat boobu ku ko mënti taxawal, cachet bu ñu la mënti fay di nga am leneen loo xamante ne dana la ci fekk si. Donc man loolu laay conseillé Siteu.
Ok, mais dàqu combat bi parce que tamit nekk na ci xeli sénégalais yi, te yaakaar naa ne champion bi nga xamante bi nii moo ko war a jox loxo dàqut loolu di Balla Gaye 2.
Non, kenn da combat boobu kenn dàq ko. Comme gars yi moom en général lu sénégalais yi bëgg moom ñun dañ ciy nekk. Donc suñ ci nekkee, suñ ko mënee taxawal dinañ ko taxawal, suñ ko mënulee taxawal keneen nekk ci. Xëccoo bi lañ dul defati. Xëccoo bi lañ dul defati, xëccoo mooy indi enchère. Waaw, ñun moom mën nañ laa wax lii la ñu mën a fay, soo bëggee nga jël ñu signé. Su dee nag dafa am keneen ku la fay lu gën liñ la fay, nga dem jëli foofu muy sa wërsëg.
Ok, même bu dul Balla Gaye 2 tamit, Siteu tey bu amoon adversaire, pare ngeen pour organiser combat am?
Ah, Siteu bëri na adversaire normalement. Wax dëgg Yàlla, Siteu bëri na adversaire, am na ñu bëri ñu mu war a mën a bëreel su dul Balla Gaye 2 di keneen. Siteu, bon, Ama dafa nekk ci contrat nii, mais kooku c'était un très bon combat. Amul combat bu koy dàq. Mooy combat bu dàq ci combat yi. Waaw, dama xamul nag suñ jógee le 1er janvier, mën na bëree ak Boy Niang wala mën na bëree ak Modou Lo.
Siteu.
Ah waaw, xaalis moo leen di boole. Ah, combat yooyu yëpp ay combat la. Waaw, dañuy liggéey seen liggéey, ay sportif lañ. Te million moom, xeetu millions yi ñu leen di jox mën nañ ci am lu ne.
Ok, am na solo. Tapha Tine aussi tamit mi ngi fi en coin, amul combat. Tapha Tine ak Balla Gaye wala après le 1er janvier bu jàllee, revanche su Tapha Tine Boy Niang wala combat jànq Tapha Tine ak Modou Lo.
Tapha Tine waxaguñ ci, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai. Waaw, man instant bi nii fu mu nekk nii moom waxaguma ci beneen combat. Fu mu nekk nii daal maa ngi concentré wu ci 1er janvier bi. Xëy na nag suñ ci jugee après ñu xool leneen lu ñuy def, ndax claf bee ngi ñëw. Te gars yi niñ koy xaaree, man damaa tiit sax, ndax vraiment gars yi namoon nañ claf. Te niñ koy xaaree nii, foog ñu liggéey ci loo xamante ni daal dinañ bégal ñi koy xaar.
Ok, foofu laay jeexale. Boobu ba tey mbër yi des fois dañ lay woo wala seen staff yi di leen woo nañu dañoo bëgg a xam kan la ñuy dajeel. Tirage bi dafa xaw a yàgg quoi si ñoom, te 4 février ñëw na ba pare.
Non, xam naa ni du yàgg ñu def benn genre plateau spécial spécial claf. Ku nekk xam fi nga féete, ku nekk xam ki ngay bëreel. Waaw, loolu moom incha Allah moom mbëri moom jaruñu yàgg, de toute façon ku dina laalante ak ku ne. Donc suñuy pare moom nañ pare mbër yëpp rek. Nañ pare ñett mbër yëpp wala ñeent mbër yëpp, ku ci nekk daal na pare ku ne. Nga xam ne suñu la nee diw ngay kii, fekk la di nga pare.
Ok mbokk yi, macha Allah, am na solo. Tey Makan Mbengue lan dalaloon, dégg ngeen ko déclaration bi nga xamante bi nii def na ko, di ko santaat bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Kon yaakaar naa ne face to face wala dernier jàkkaarloo bi nga xam ne moo war a dox si diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 suba lay am fii nga xamante bi ni mooy si Maris. Buñ fa jógee nag, Modou Lo dina jàpp open de presse am. Buñ fa jógee, Boy Niang numéro 2 aussi tamit dina jàpp open de presse am. Bu ñaari open de presse.